Alors yow nga ne sa frère nga yóbbu woon.
Man sama frère laa yóbbu woon.
Alors moom mii dafa yóbbu woon frère am benn hôpital bu mag bu nekk Dakar. Benn xale bu jigéen andi jëkkëram. Ñu bokk néeg nag ñoom, moom frère am bi ñoom bi mu andi ak jëkkëru kële ndaw si, ñu bokk benn néeg. Jamono di dem nag, waxtaan beeg yooyu, complicité xaw a dugg seen diggante ñoom ñaar ba ñu tëdd ñoom ñaar. Moom nag mu ne génn na, tëdd nañ sans kawas, kenn protégé wul ci ñoom ñaar ñëpp. Léegi moom nag génn, frère bi génn na, mais ndaw si waaw xamul après suite bi la xamul woon daal. Ci lañ ko ne na dem naka ci hôpital ba pour am contact mère bi, waaw, pour contact ji ko ndaw si. Waa léegi retour la andi nii, waaw.
Waaw, léegi dama bi ma demee, parce que yow bi ñu waxee noonu, da nga ne moom noo mën a def ba dellu. Léegi toogal naa une semaine nag, demuma ko. Léegi après benn jour daal laa toog, xel bi xaw ma yedd, ma ne xaaral ma dem ko. Bi ma demee, fekk naa ko mu génn. Léegi après, xam nga ci accueil bi foofu noonu dañ fay da ngay am numéro téléphone accompagnant yeeg, même sama numéro ma nga fa woon. Léegi nag ci laa ñëw laaj kii bi ma fa fekk, sage-femme ma fa fekk. Ma expliqué ko, mu ne ma ah, ma ne ko man de dama xamul diw nu jëkkër di mujjee te ñoo bokkoon chambre, affaire yooyu noonu xaw a camouflé. Ba mu jox ma numéro femme bi, ma jël numéro femme bi, après ma woo ko. Bi ma ko woowee, ñu waxtaan noonu tuuti, après ma laaj ko jëkkër ji, mu ma jëkkër ji mujjee na gaañoo, affaire yooyu noonu.
Non, jëkkër dafa mujjee gaañu ma sax.
Dafa mujjee décédé. Léegi moom nekkete moom bi may wax ci kii bi, ci émission bi, moom après déglu na ko.
Waatal.
Billahi, moom déglu na ko, parce que bi ñu man bi ma fa nekkee guddi gi nii, su ma la daan déglu des fois, xam nga sax kii dama ko doon replay bi laa daan déglu. YouTube mu laa doon seetaanaat. Léegi nag guddi gi nii su ma ko daan seetaan, moom da daan seetaan.
YouTube, waaw.
Léegi nag après moom ci la ko déglu, xam histoire bi, xam ne moom la quoi. Mais moom tamit mënul woon jël samay contact parce que nee na mooy jëkkëram dafa sonnoon, affaire yooyu noonu. Léegi nag bi ma ko woowee, ñu waxtaan noonu, ma laaj ko jëkkëram, mu ne ma jëkkër ji décédé na, affaire yooyu noonu. Ma jaale ko, laaj ko fu mu dëkk, mu tegtal ma fi mu dëkk, mu ngi dëkk côté Kër Massar bi nii. Ñu waxtaan. Léegi ma ne ko man de lu taxoon ma woo la mooy comme ni ma expliqué rek yow bés yi, lu taxoon ma woo la mooy dama doon laaj dafa am lu ñu def man ak yow.
Am conséquence.
Yàlla dogal Maam lu waaw, maam lu ma bàyyi ci yow. Léegi dama doon laaj peut-être ba xam ndax loo gis résultat, affaire yooyu noonu. Moom ci boppam mu ne ma carrément man dama yaakaar ne dama am.
Eh.
Billahi bés yi, loolu tax ma lay woo ni moom ci boppam mu ne ma man dama yaakaar ne dama am. Ma ne ko loolu nu mu mën a nekkee noonu? Ma ne ko yow benn yoon lañ ko def, affaire yooyu noonu. Mu ne ma man de loolu laa yaakaar, soo bëggee nag nga ñëw ñu def test, affaire yooyu noonu. Léegi affaire bi, comme affaire bi jëlee na ma kaw, man nangu ma dem quoi. Bi ma waxee pour ñu def test, affaire yi, nangu ma dem, man ma coupé tous les ponts. Léegi Yàlla dogal quelques jours après mu woowaat ma. Ne ma yow lu tax bi ma la waxee li ma lay wax ba pare, après boo déggaatu ma la, affaire yooyu noonu, wala da nga bëgg a daw sa responsable, affaire yooyu.
Dem leen 1 million TikTok, ñu tijji commentaire yi, YouTube, like leen s'il vous plaît.
Ma ne ko soxna si, man Yàlla dafa dogal li may wax nii dafa nekkul loo xam ne mën naa ko digérer fi mu toll nii. Moo waral bi ma ko bëgg yow, xaw ma nu may def, xaw ma ban solution laay jël, parce que tàmmuma lii, xaw ma lii, xaw ma ban solution laay jël. Moo tax waatuma la, déggatoo ma ba tey, maa ngi xalaat na man lan laa war a def. Mu ne ma mais dañuy def test boo pare, bu ñu defee ba léegi yow defal test, defal test bu positif, après bu photo nga envoyé ko. Mu ne ma waa d'accord. Dégguma ko, ñu tegaat si 3 jours, dégguma ko. Ma woo ko téléphone, mu ne ma est-ce que doo ñëw ñu defa doo test pour yow nga tekki sa bët? Ma dem fa. Bi ma demee, ñu daje côté station Kër Masar bi noonu, am benn pharmacie bu nekk ci boor boobu noonu, ñu dem jënd fa test bi. Mu saw ci potu kii casse à jeter yi jaay café. Ci la dugg ci benn bopp saw, ñu samp affaire bi, xool, mu def deux traits. Bés mu mel ni yat dañ ma dóor. Barki Alxuraan, mu mel ni yat dañ ma dóor. Xaw ma lu may def, ma ne ko léegi
Mu confirmer que ne dafa ëmb.
Waaw, moom mu ne ma nan la ñuy def? Ma ne ko man nan la ñuy def, man xaw ma nu ñuy def. Moom mu ne ma ah, man tamit xaw ma nu ñuy def. Affaire bi jaaxal ma nag. Li ma lay wax nii semaine bii passé la. Affaire bi Def ma kaa mo su ma tëddee du ma nelaw, comme ni ma bi ma tëddee moom ni ma doon def, su ma tëddee du ma nelaw, noonu la ma affaire bi gën a def, gën ma sonal. Ma jaaxle, xaw ma kan laa ciy waxal, xaw ma kan laa ciy waxtaanal instant bii nii kenn.
Ii, xarit, dugg nga de.
Bi delluwaat affaire bi ne mun naa.
Sa réseau bi mu ngi guitare basse nag.
Mu ne ma xamul, man tamit ma ne ko xaw ma def parce que man xaw ma li.
Dégguñu woon de.
Instant bii nii man.
Dégguñu woon.
Waaw, ma ne dafa ne ma dafa moom comme li ma wax rek, xaw ma lu ñuy def, man tamit ma ne ko man xaw ma lu ñuy def, moom aussi mu ne ma xaw ma lu ñuy def.
Ah.
Instant bii nii fi mu toll Solution.
Moom ñaata mois la am mu ne?
Moom xamul, moom nee na xamul, daf ko yaakaar. Dafa yaakaar Moom.
Waaw, du dem hôpital. Luy loolu?
Wax naa ko demal hôpital.
Mais lii mooy lan, na dem hôpital nag.
Nee na parce que jëkkër ji bi mu tëddee feebar dafa yàgg, yàgg na, seexuñu dara affaire
Gis nga sama xarit, defal attention de, am na test yoo xamante ne tamit faux négatif, faux positif la de.
Xalaat naa loolu, xalaat naa yoo xam ne test yi am na test yu fiable, xalaat naa loolu.
Waxuma la fiable, mais am na test yoo xamante ne ndox sax boo ko ci defee mu positif. Bu ngeen bëggee ma wan leen ko, am naa test bi fii, barke Rasulilaay. Man maa ci prankoon sama jëkkër. Waaw, test yoo xamante ne loo mën a def ci test bi, jus bi ma yor nii, mun naa leen wan test bi nii, bu ngeen bëggee léegi ma defal leen ko, nga sotti ko ci nii, test bi day positif. Pour blaguer la, pour blaguer. Waaw, jigéen ñu bari noonu la ñuy naxee xale yi ji góor ñi. Bu ko defee nag ngay joxe àdduna ak li ci biir te fekk musuta ëmb.
Bi pharmacie laa ko jëndee 1500.
Ah, bu dee pharmacie nga ko jëndee kon xarit boobu c'est fiable. Merci Khadija.
Pharmacie laa ko jëndee 1500.
Kon boobu c'est, bu dee pharmacie moom, ah, pharmacie moom boobu c'est fiable xarit. Mais man li ndaw si li ko teree mu xam na ne dafa ëmb, li ko teree mu dem hôpital, man c'est ça que je comprends pas.
Nee na moom xam na ne, nee na bi ma ko waxee loolu, dafa ne moom xam na ne jëkkër ji ëmbalu ko, xam na ne man maa ko ëmbal parce que man rek la defal rapport depuis.
Jëkkër ji kay ëmbalu ko, jëkkër ji kay
Nee na jëkkër ji presque toog na un an, 2 ans yoo xam ne moo ñoom ñaar sekkuñu dara.
C'est vrai Mimi, c'est vrai Mimi. Mimi nee na nga ànd ak moom hôpital, ñu wax la exactement depuis kañ la ëmb. Loolu tam c'est une bonne idée, ah, parce que yow ba nga fi wootee yàggul woon torop torop.
Non, yàggul, yàggul.
Waaw, kon cela veut dire ëmb bi bu weesoo yooyu ñu xam ne mooy loolu.
Ok.
Taaw, nuyu naa la sama cousine boobu. Defal loolu sama xarit, parce que ñun bëgg nañ xam suite bi aussi, parce que lii ka épisode sur épisode la. Àndal ak moom hôpital, bul ñàkk fayda ñu jiiñ la ëmb boo moomu la.
D'accord.
Ak jëkkër ji gaañu na, c'est malheureux, mais aussi bu mu ñëw bëgg laa accroché yow. Yow ndaw si nopp nga ko yow?
Ah.
Nopp nga ndaw si?
Non. Si kooku mag la.
Ba pare ñu bëgg laa jiiñ ëmb, bul nangu loolu xarit. Dafa balaa ngay assumer ëmb moom na la lu leer tax nga assumer ëmb bi, bul nangu loolu xarit.
Billahi, loolu tax ma woo la.
Ah mais Waaw, moo tax demal hôpital nag, àndal ak moom, ah, àndal ak moom.
solution kese kese.
Jar na sa yow bu mu doon hôpital moom bu mu la wax yow décider hôpital bu ngeen di dem, yow nga ne ko jël, soit nga jëli ko wala nga ne ko moom mu fekk la tel endroit wala mu fekk la ci hôpital ba ngeen dugg yéen ñaar. Mais àndal ak moom loxo ak loxo, mbagg ak mbagg xarit, bul ragal loolu. Jigéen ñi dafa am ñoo xamante ne yooyu moom ragaluñu ci Yàlla, dañ lay jiiñ ëmb te yow juróo juraanoo.
D'accord.
Ah, defal loolu xarit, après nga andil ñu suite bi s'il te plaît, dégg nga? Looy la yow it dugg nga de. Ah, courage, laa ilaha illallah. Ba pare mag la, nee na ma mag la, mag la kay, ma ne ko mag la kay. Ah mais lii dafa métti waay, nangu lii de, ñu jiiñ la ëmb boo moomul moom lu doy waar a ngi noonu, bul nangu loolu.
Ñëw pour dénoncer entreprise yi nga xam ne que dañoo nekk ci Sénégal, jël jeunes yi bëgg leen a defal promo canapé, promotion canapé, ma dund ko.
Waaw.
Man dama ligg jàng université Cheikh Anta Diop laa amee master 2.
Macha Allah.
May nekk di def ay vente en ligne, stage naa nag fu ne, duma joxe détail. Sam benn xarit boole ma ak benn entreprise immobilier yoo xam ne ay étranger lañ, ay malien ak ay gambien. Ñaar laa fa fekkoon, directeur bi ak sama directeur financier. Ma ñëw, man daal dawal un mois, ñu dàq Réceptionniste ba xaw ma ki nekkoon si réception bi, xaw ma lan mooy problème. Ma continuer gérer. Sama directeur ñëw wax ki ma fa yóbbu naan kii bu nee wërëñ ak nii naa, xam nga les Gambiens yooyu amuñu complexe.
Non, non, non.
Ma sama xol bi metti. Benn jour ma ñëw bureau, mu toog di ma wax naan mënatuma concentré wala ma ne ko man liggéey moo ma fi indi, am ak ñàkk laa yemale. Lii duma si def benn yoon benn promo mu may proposé yu bon yoo xam ne barki alxuraanu karim ak sama avenir laa la giñam. Naa ma nii dinañ la defal ay CDI wala leneen ak leneen. Man damaa xool ne que sama yaay dafa sonn ba ma nekkee jardin ba ni ma nekkee université am sama master 2. Metti na. Tey du ma jaay sama ngor ci benn contrat CDD, CDI.
Coucou Salbatus.
Suba jot nga ne xaalis boobu da nga siy jël yóbbu sa yaay umra wala nga dimbale sa yaay wala sa papa. Te xaalis ba na nga ko amee baaxul, lewul.
C'est ça.
Ah, nit ñi nag, jeunes yi sonn nañ def lu ne. Ba ma ko waxee loolu, chaque jour mu may def lu ma metti si entreprise bi, ba xëy ne que daf may dàq ni par message. Ma ne ko loolu du am parce que man ak yow contrat moo ñu lié woon.
Très bien.
Bala nga arrêté contrat bi, dañuy wax lu leer wala nga fay ma. Lépp contrat bi mu bañ, jàppal bàyyi ñu bañ. Mu ne waa ñun sax ñun dañoo am ay problème, dañuy ñibbi Gàmbi nii naa ne la. Ma ne ko man loolu sama yoon nekku, samay xëy su ma xëyee ñu changé seen clé entreprise bi. Barki Yàlla, billahi wallahi wal kitaabi, caabi yi ñu ma joxoon ñu changé. Bu ma demee ñu jël keneen ku jigéen teg sax, mu ñëw di ma WhatsApp, numéro bu ma ko bloqué mu may WhatsApp. Man nag, à ma grande surprise, sama directeur ba ma foogoon ne moo gën naa ma waa danga may seet si nii naa, parce que ñoom ñaar ñu góor la, kenn ki malien la, kenn ki gambien la. Naa ma waa danga may seet si nii naa, forme bi nga yor sénégalais yi dañoo. Ma ne ko gis nga bu mu ñaar bu ko defee numéro, barke Yàlla, preuve mun naa la kaawan, ay numéro ay vue unique lañ lay envoyé wala leneen ak leneen. Man nag ma yor beneen téléphone ndax damay def vente en ligne, ma koy capture. Man ko gis nga lii mun naa leen see porter plainte. Ndax ñaari góor la ñu jàpp jigéen ñi noonu lañ mel. Jigéen bu ñu jël, biñ ma arrêté fay ma samay droit génneen ak yeneen, ma continuer sama vente en ligne. Léegi jigéen bu ñu jël balaa weer a jot ñu dàq wala leneen, wante sama àq da leen a dal.
Lu ñu lu
ña nga jëloon léegi entreprise ba tëj na bañ ñu ne waaye delluwaat nañ Mali kama boole woon ak
Am nañ chance parce que dama la naroon ne nga joxe tuuru entreprise bi parce que Joxe ko kay, joxe ko.
Mun naa koo joxe parce que STI lañ tudd, Almadi lañ ne, monsieur Diop ak Jaba Sura, Abu Jaba Sura ñoo fa nekkoon. STI Sénégal Teranga Immobilier. Ñuy def lu nekk lu bon si réew bi, bëgg xale yu jigéen jël seen appartement naan kaay ma woo la ak di la defal ay proposition yu bon. Sénégal nag may bés metti na, da ngay jàng ba nga nekkee xale ba dem master de stage bu baax sax mënoo koo am.
Billaay, billaay de.
Stage bu baax mënoo koo am. Boo xëyee war a def vente en ligne, ñun doo mën a jaay. Ñi nga bokkal léegi kenn, ña ngay bokkal kenn jàppaleetul kenn. Ña nga bokkal jàppaleetuñ la. Nga bëgg a xëy yor sama sër bi, yor sa CV bi, wër ñu lay ñu naan sa taat ak sa weeneeg leneen, te man Yàlla def na weeni ma am matul sax ne li moo.
Maa ngi yow yem, amuñu ween.
Mi ngi noonu. Kon nag xale góor ñi lan lañ bëgg te ñoo xam ne dañuy am seen jabar war a jàppale seen jigéen ñi ñu liggéey. Jeunes yi sonn nañ, sonn nañ. Te am na ñoo xam ne ñiy baax a ngi baax ba tey Wóor na Yàlla bëgguñu def lu bon ndax suba dañoo xool ne xaalis ba ñuy gañe mun nañ cee dimbale suñu bopp, dimbale ci suñu waajur yi sonnoon ci ñun.
C'est vrai, c'est vrai.
Ay waay nañ ñu dimbale ci promotion canapé bi ngir Yàlla.
Mais gis na ma chérie, c'est malheureux hein. Déjà massa ci li la jot, li la naka li nga dund, parce que c'est pas évident. Waaye gis nga lii nii, loolu ngay wax noonu, buñ ko répété répété, parce que live bi mun na tëb. Tapate leen TikTok s'il vous plaît, tapate leen, parce que gis nga lii nii, yow boo bañee sa morom day nangu. Te ñoom xam nañ loolu, moo tax duñ ko mës a arrêté. Xam nañ ne yow mii nga xam ne da nga am fulla, da nga lem sa fulla toog ci. Am na keneen benn bés bu ñàkk fayda ci côté bi koo xam ne moom soxlawul sax ñu koy wax. Moom au contraire, moom day dugg rek commencé di charmer directeur ba ak ña fa nekk ñëpp. Parce que looloo ko tax a jóg. Foo fekk ku am fulla, moo tax lii affaire yi bi ngay wax ni du mës a dañ ci Sénégal abadan daay man. Te du Sénégal kese ah, fépp la am, fépp la am. Moo tax xam nga ci réew mi lan la fi mu ne ni rafet crime la, yor taay bu baax crime la.
Bizarrement arrangé wu la. Man mi moo tax fu bëri, man moo tax fii France, barki Alxuraan ak sama bakkan doon, fu ci bëri damaa changé liggéey, parce que sama patron yi ñoo ma sonal. Foo dugg am ku lay draguer, foo dugg am ku la sonal. Moo tax man liggéey daanuma toog fenn, daanuma toog fenn. Te yu ci bëri daanuma ko nettali sama jëkkër, parce que dama doon bañ mu ne ma finalement toogal ci kër gi. Ndax yii foo dem fekk ko fa, foo dem, du Sénégal kese, fépp foo dem nga gis góor yu caga. C'est comme ça. On n'y peut rien.
Li am ci réew mi, li am ci réew mi, billahi wallahi gisuma ko.
C'est malheureux.
Ndax da ngay gis ñoo xam ne duñu am sax bac ba naan licence ak master. Ñu teg leen foo xam ne ñu ñëw cokk cokk, yëre ñuy sol rek moo dul yëre bureau.
C'est ça.
Man damay jaaxle, jaaxle, jaaxle. Yow minimum biñ lay fay, barki Yàlla du la matal dara. Yow da ngay commencé ñu lay fay ay moins de 100 000, 100 000, nga ne naa jàpp parce que jigéen laa.
C'est ça.
Yow 100 000 boo wëlbatikoo, Yàlla na ma Yàlla baal, boo doon def naka su du noonu sax, tey jii nga tourné te say góor gu baax mu may la lu ko ëpp.
Dëgg la, dëgg la.
Yow nga bàyyi sa lépp ne da ngay war a dem wuti liggéey. Yow jàng, jàng, jàng bay bëgg a dee. Man xoolal, dama toog keroog ma ne sama yaay, man li ma gën a regretté mooy li ma def université 8 ans ya, 7 ans, 8 ans ya ma fa def. Mu ne ma déedéet, loolu regret du am parce que suba mun na nga kaa soxla leneen ak leneen. Nga ñëw ñu lay def yoo xam ne Xoolal, te nga defaat sa yeneen formation informatique, jàng si privé yi, fay def lépp.
day découragé loo nit de.
Gis nga, billaahi, stage bu dëgër munoo koo am.
Ndeysaan, c'est vrai.
Gis nga, am na public yu ma jaar sax, directeur dañ lay jéem a doxaan wala leneen, ñoom rusuñu ci dara. Wala ñu naan la xaaral 18 heures nga wàcc ak ma déposé la wala leneen ak leneen.
C'est ça.
Ñi bon nag, ñi bon am nañ de, mais ñi baax am nañ ba tey ji, parce que man xam nga lu may def jigéen kenn xamul. Tey mun ngaa def ak lii góor, suba nga tourné mu bokk ak ka nga war a sëyal suba wala leneen ak leneen.
C'est ça. C'est ça. Sénégal dafa tuuti.
Te tey jii nag, imagine nga jaay sa ngor, suba nga gañe ci lii, ginnaaw suba nga ne lii ci laay dimbale sama njaboot. Billaahi du lew. Ndax njaboot boobu la nga leen di dimbale du baax. Te jigéen ñun daal, man daal li may ñaan, billaahi jar nañoo xoolaat, nañ ñu jox liggéey boo xam ne ñun ñoo ko moom. Mun nañ cee bu dee 80 000 ñu moomal suñu bopp, weer jot ñu xam ne dinañ ci sutur la. Te duñ ci jaay suñu ngor.
Ndeysaan.
Duñu ci xoolal lenn, duñu ci defal leneen. Barki Serigne Saliou, ñun sonn nañ. Njàng mi metti na. Université Cheikh Anta Diop, mais ku fa def 8 ans.
Dommage.
Barki Alxuraanu Karim, metti na.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te suñu yaay yi nag sonn nañ, ñun ñoo leen war a dimbale.
Dëgg la.
Te mënoo nga tollu nen ne ni chaque jour nga ne sa yaay moo lay wëlbatiku di la jox, te càmmiñu léegi ñëpp ak ñeneen a yem, dimbalewuñu kenn wala leneen, kenn ku ne sa bopp.
Dëgg la, métti na, c'est dommage ni mu koy waxee nii rek. Je suis triste pour elle, j'ai triste.
Ah, billahi.
J'ai mal pour elle laa bëggoon wax, je suis triste pour elle également. Massa ma chérie, métti na trop, métti na. Ñu ngi lay encouragé. Wuy ma, waaye bu mu la tax nga découragé de. Kumbaay bañ sàmbaay rasu.
Duma ko mës a def, duma ko mës a def. Bu dee liggéey gagné 1 million, duma tax a jaay sama ngor ci góor. Taxuma defuma dara, ndax ëllëg si biir gis nga sëy yi, nit ñi nga xam ne dañ lay fekk fu jub sax neexul, rawatina suba ñu fekk la leneen wala fekk ñu leen si yow.
C'est ça.
Duñ la respecté boobu ko. Te man nag sama làmmiñ wi dafa rëy, bëgguma suba ngay wax may sëgg.
Loolu la de.
Bëgguma ngay wax may sëgg. Loolu rek moo tax ma ne lii dafa nekkoon ci sama xol bi, mel ne lu may gaañ. Ma ne il faut naa ko génne, ndax lii
Ndeysaan, t'as bien fait, merci Khadija. T'as bien fait, ma
Man ak sama jëkkër yàgg nañ et tout. Def nañ ay at yu bëri. Plus de 4 ans yooyu noonu.
Macha Allah.
Léegi on est marié récemment. Léegi dafa xëy mu ne ma dama bëgg nga percer.
Dama bëgg, on a rien compris.
Piercing, piercing, piercing.
Nga def piercing?
Waa.
Fooy def piercing noonu?
Sama jumbax bi.
Daa bëgg nga def piercing sa jumbax bi, waa. Piercing.
Waa.
Waa,
léegi sama jëkkër de, léegi ba bi ma ko defee mu kontaan ne ma rafet na, ma dama bëgg affaire sexy, tu vois. Mu ne waaye rek bu ko kenn gis. Ma ne ko waa baax na. Léegi nag déjà piercing bi boo ko defee ak léegi yàgg na, mais je pense que tane na. Xam nga piercing du gaaw a tane. Barki dee moo ñëw ne ma waa piercing bi def ko rafet na te waaye rek dama bëgg nga tatouer sa poche pooj bi, def si sama initial. Ma ne ko kare.
Waaw.
Ma ne ko ma def si sa initial, maanaam comme turam.
Turam du loolu de, comme par exemple A ba, par exemple ma def si comme turam, commencement turam ma def si def que def A. Léegi ma ne ko noonu, mu ne ma lu tax doo ko def? Ma ne ko loolu wóorul et tout. Mu ne ma ah, lu tax wóorul? Xanaa yow suñu sëy bi yow naroo fi sëy ba sëy, xam nga genre wax yooyu noonu tamit.
Waaw waaw.
Xam nga dañoo yàgg te si guerre boobu dañ doon guerre di bàyyante, di guerre di bàyyante. Xam nga rek man am na ko ba doon géral, après pare wu pour sëy ak moom, mais xam nga Yàlla bu tuddee sa diggante ak nit mënoo si dara.
C'est ça.
Léegi yow daf maa bëgg bëgg ma yow, léegi dafay bëgg daal, xaw ma dafay bëgg marqué empreinte, xaw ma daal nu ma koy expliquer, day mel ni bugguma bokk ak keneen léegi.
Kiné baal ma. Kiné yaayee dindi sa message bi nga bind, waaye ñëwoon ma chérie.
Waaye bis la muy loolu.
Loola la noonu, j'ai rien compris. Man kii laay reetaan nii de, lan la wax nga ne?
Xam nga keroog yow ay def na ay mois mu ñëw ne ma dafa bëgg ba piercing daal. Léegi barki dee bu ñëw ne ma daa tatouage initial am sama pooj.
Waaw.
Dëgg la dañuy sëy, mais suba am na. Léegi munu bu ma ko waxee déedéet, dafa ne non, xanaa man bugguma sëy si sëy bi, affaire yooyu loolu.
Waaw.
Léegi ma ne ko dinaa si xalaat. Barki démb démb mu ne ma léegi li ma la wax nag loo si xalaat, affaire maanaam mu mel ni daal ku may xaw a teg pression si tatouage.
Dalay teg pression kay, xawu la, dalay teg pression.
Te man nag Wax fa dëgg neex Yàlla, bugguma tatouage ay initial lu góor, suba may ñëw di si def fleur ak yooyu noonu.
Ma chérie, loolu de bu àdduna yàgg laa lay wax ni ak loo nob nob sa jëkkër, loo bëgg-bëgg sa jëkkër, sa jëkkër lu mu baax baax baax, lu mu irréprochable irréprochable, très mauvaise idée, mais vraiment une très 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 mauvaise idée. Ay tatouage ay jëkkër yooyu noonu mooy mbëggeelu jonge ju caga ju xaay jooju noonu di def yooyu, n'importe quoi. Ma ne ko n'importe quoi, parce que loolu jonge ju forox la, caga ju xaay la. Pourquoi? Bëgg naa la, bëgg nga ma, yow kay boo bëggee tatoué léegi yow njëkkal tatoué ñu xool.
Ah.
Yow tatoué wax ko loolu ma chérie, eh bu la kenn sonal de si. Yow bis boo tatoué, parce que cela veut dire ci man ngay yem, bis boo takkaatee keneen doom dana saf ndeyam, du ma am lu ma métti, parce que sa jabar fu mu tourné dina gis samay initial. Wax ko ko moom mu ñu xool après. Léegi moom bu la nee ah déedéet, nga ne ko ah.
Ah waaw, baax na, ah indi retour.
Eh andil ma retour, wax ko loolu xarit yooyu bu ci rey sa bopp xarit, loo bëggul ñu def la ko rek dinañ xool ba xam yow pare nga pour loolu. Yow boo paree rek man pare naa, ay loolu du problème, yow boo paree rek pare naa.
Moom kay bu yàggee daf koy ne ba piercing sama lëf lii de. Waaye piercing fii, tatoué fii, kii li yëf caga boo ko def.
Eh piercing dafa rafet nag de, piercing dafa rafet. Man moom ragal a tax percé wu ma fenn, mais piercing jumbax moom boobu moom dinaa ko def, boobu dafa rafet. Yow piercing jumbax moom dafa rafet.
Def nii rafet naa de.
Eh dafa rafet, c'est trop joli. Man dama ne woon peut-être bu ma amaatee deuxième doom, xam nga boo ëmbee yenn saa yi sa jumbax bi day modifié wu, loolu dong nga ma retenir, mais sinon piercing jumbax moom bëgg naa ko def, mais damaa ragal. Mais dafa rafet de, boobu moom dafa rafet, bu ma ko gisee man j'aime bien.
Su ma defee
Leen daal moom mooy ay làmmañ ay yooyu moom non, yooyu moom non non, ñooñu moom dañoo ma ëpp fit daal. Loolu dafa saf ay làmmañ nii ba pare niñ koy defee piercing dafa saf de. Ah dafa saf. Man segam benn bënn, xool sama nopp bi léegi mu dagg te bënn ma benn bënn laa am ba ma juddoo ba léegi, pour vous dire à quel point ni ma ragalee ay piercing. Woo dafa saf, dafa saf, bënn na saf. Moo ngi noonu ma chérie, en tout cas wax ko loolu, après nga andi ñu retour ñu xool moom lan la wax ci loolu. Boo demee ba nga gis xale boo xam ne luqi, yow bul takk tànk amoo ko luqi say bët, parce que fii ngay mujjee waat rek ci divorce, nga toroxal doomu jàmbur ji fekk deful dara, ci li la kële def ngay fayu. Bàyyil doomu jàmbur yi keneen takk leen, yow ñamal rek ba ci kanam.
Oui.
Oui.
My bestie.
Oui.
Ça va, tey kontaan nga de.
Kontaan naa, cadeau yi bëri. Man bu cadeau yi bëree rek damay kontaan, Yàlla miñ tiim xam na.
Macha Allah, yaa ko moom.
Merci.
My bestie, man je crois que man dama am problème.
Tu crois?
Oui.
Luy problème bi?
Bon, man trois mariages def naa ko. Mënuma see réussir benn.
Voix bi dafa viril, voix góor dëgg, waaw.
J'ai dit
Waaw.
Def naa trois mariages.
Waaw.
Trois yëpp mënuma see réussir benn.
Ah, lu waral lu ñaaw?
Bon, man je sais pas nag, parce que affaire bi c'est une longue histoire.
Résumé ko s'il te plaît, nga expliquer ñu.
Voilà, bon, maa ngi leb tur bi nag.
Leb ko, waaw.
Voilà, bon, sama premier mariage maa ngi mu ngi am le 2019. Bon, fa la amee ak sama taw bu jigéen. Ak sama première jabar.
Ok.
Bon, Yàlla def ñu tàggoo, mu ñaan ma ban mu dem. Mais depuis bi mu demee ba léegi daal, damay essayer di jéem a takk pour nekk ak kenn, mais à chaque fois bu ma takkee du ma mën gérer ménage bi. Ma takkaat keneen, du ma mën gérer ménage bi. Man je sais pas lan moo ma dal, je sais pas daal.
Boo nee doo mën a gérer, cela veut dire?
Bon, au fait damay dugg ba si biir nekkate, au fait man sama première jabar mënul génn si sama bopp ba léegi.
Danga koo nopp ba léegi?
Oui. Bon, je sais pas nag ndax loolu moo may pousser pour may divorcer à chaque fois. Je sais pas, xaw ma ay affaire de rab la, je sais pas, dama réew, xaw ma la la daal.
Ñaataan nga am?
Mais bon, man j'ai 32 ans.
Waaw, voix bi de je t'aurais donné plus tellement que man mii sa maa la mag, mais sa voix bi dafa voix kilifa nga yor, je veux dire. Ba pare voix bi Eh, déggal loolu yow, ma ne ko déggal loolu.
Góor Yàlla dëgg mooy wax ak yow.
J'aime, dafa am assurance ci boppam, macha Allah, fa gëm boppam, j'aime bien. Gis nga xarit, sa jabar jooju bu dee mënoo koo fàtte te jëli ko jotu la.
Non, diggante boobu mënatul nekk.
Pourquoi?
Bon, man ak sama, bon, dama saaga yaayam bi ñu jotee. Bon, après xam nga mère bi ne ko tasal sëy bi mbaa ma bàyyi la àdduna ak àllaaxira. Après la fille tamit mu topp yaayam, elle m'a demandé la divorce. Bon, topp na ma ay 2 mois. Après ma xam ne tamit léegi jaru ko ay dem tribunal, ay wàcc fi, ay yéeg fii.
Attends. Attends.
Bon, ma may ko ko.
Xaaral, xaaral sama xarit, benn yoon kese nga ko mës a saaga yaay?
Bon, benn yoon laa ko saaga yaay, te man waxuma ak yaayam, man j'ai pas parlé avec sa maman directement.
Loo saaga?
Man ak moom ñoo doon wax téléphone. Ma ne ko waxal sa yaay mu bàyyi di ma fenal.
Ah.
Mu dem nettali ko yaayam ne ko sama jëkkër nee na nga bàyyi di ko fenal. En plus mu def haut-parleur téléphone bi si kanamu yaayam. Voilà, après mère bi si la fippoo nag, mu ne ko boo àndaatee ak kii ma dogo ak yow àdduna ak àllaaxira. Après si la ñëw ñaan ma baat nag. Après ma may ko, oui.
Non, loolu yéen loolu garaawul. Waxal sa yaay mu bàyyi di ma fenal. Bu leen xam la ka yaay ji fenal ba tax mu wax loolu. Nee na yaa ko yóbbante. Yéen bàyyi leen li ngeen di def nu bu leen xoolee noonu, s'il vous plaît. Xam nga jigéen ñi yii la ñuy def. Góor bu fi duggee ñoom daal, góor lu mu def rek ñu clash ko. Waaye bu dee bu doon jigéen a dugg fii ne sama jëkkër rek, ñépp ci jëkkër ji la ñuy dal. Waaye comme góor la rek moo tax ngeen bëgg a dal ci kawam, duma ko nangu. Arrêté leen nu yaag ñoom taaw ak seen kilig googu, arrêté leen ngeen def coalition noonu xeex góor ñi. Di ngeen yéex a am jëkkër yaag taaw moom. Duulal naa leen ma sama xarit. Xamuñu lan la la yaay ji wax ba tax nga réagir nii. Peut-être boobu sa xol moo jeex.
Bon, sama xol moo jeex, mais man bi may wax ak moom, man waxuma ak yaay ji directement, man ak moom ñoo doon wax téléphone. Après mu dem wax ko yaayam.
Yaa ko ne waxal sa yaay mu bàyyi di ma fenal, moo tax mu yóbbu dem wax ko yaay ji.
Voilà, exactement, noonu la demee.
Mu ngi noonu. Yow gis nga, man bu ma doon yow sama xarit, dinaa jéem a def tout. C'est pas évident nga bëgg nit génnee ko sa xol nii. Waaw, bu doon loolu la kon ñun ñëpp duñu souffrir. Bu doon boo bëggutul nit ki rek nga génne ko sa xol mu génn. Waaye man dama defee ne sa lële sa ndaw si dafa bëggoon tas. Dafa bëggoon tas, looloo tax.
Ok.
Man loolu rek laa jàpp. Je pense que ne pare woon na pour dem. Boo ko ne woon sax sa bët bi suufa ngi ci, dina doon dem yoonam. Loolu il faut ngeen xam ko ci jigéen ñi. Jigéen bu bëggee dem, xolal Loo ko wax mu tàppaas la. Cere ji saf na laalo mu andil la attroupement. Daa mel ni góor gu la bëgg a fase rek. Loo wax mu boo sa kudd bu ràccee jàmm sax mu andi ay. Ku bëgg dem moom moo ku bëgg a dee ñoo yem.
Mais man sama vrai problème mooy ce n'est pas elle. Mais man sama vrai problème mooy ñaar ñi nga xamante ne ni ñoom seen yoon nekku si, man maa leen xool topp ñu nekk si avenir, ma fexe te fexe ba jël leen, doxaan leen, takk leen si farata Yàlla ak sunna Muhammad. Ma fekk si ñoom ñëpp ay ndaw yu bees tàkk ñoo xam ne macha Allah, ma sant leen, gërëm leen. Man ñooñu ñooy sama problème, ñooñu ma yàq.
Taaw rek le yow taaw naa la bloqué. Sama cousine bii moom naa ko bloqué sérieusement. Xam nga ni sama cousine bi dinaa ko yéex a utal jëkkër kii rek moom nu dinaa leen yéex a duggal ci kër. Gàcce rek lañ may teg. Taaw wàccal fii yow. Ma sama xarit. Est-ce que kon doo jéem a doon célibataire rek?
Bon, instant bii nii moom dama jàpp ni dama jël décision doon célibataire. Instant bi je suis célibataire.
Waaye yaa ngi jël ci xale yi, yaa ngi ñamante.
Waaw, loolu moom mënta ñàkk des ci yow it aussi.
Yemal foofu moo gën.
Mais le problème mooy dama jël décision nekk célibataire à vie. Sama papa nee na ma loolu mënul nekk, c'est impossible.
Wuy ma, sa papa takkul de, yow yaay takk. Gis nga boo demee ba jamono, xam nga instant yi da ngaa jeune parce que 30 ans nga am, da ngaa jeune, yaa ngi ci trentaine yi. Bis boo demee ba si sa, waa je sais, man maa ne ci trentaine yi parce que génnoo ci, yaa ngi doogay dugg ci 30 ans yi, yaa ngi à l'aube di 30 ans yi. Ma sama xarit, gis nga boo demoon ba ay 50 ans peut-être nga bañ a doon pas yooyu nga xam ne dañuy dem ba màgget di doogay dund seen jeunesse. Boo demee ba jëmm jamono di nga xam ne yii tollatoo ci. Kenn du la ne takkal, yow yaay takkal sa bopp yow. Kenn du la waxati takkal. Te di nga gis ji benn bés si bu luqi say bët. Koo xam ne boo xasee ba dugg ci moom kële di nga ko effacer sa mémoire par A ou par B.
Non, bés loolu mooy sama problème. Loolu mooy sama problème. Kooku man mënumaa fexe ba fàtte ko.
Dangaa tombeegul ak ku lay dindi, ku la koy dindi ci bopp bi rek. Xarit, ñun ñëpp nob nañ. Barki rasulilaay, ñun ñëpp nob nañ bay bëgg a dee.
Mais nag mbëggeelu góor ak mbëggeelu jigéen bokkul ah.
Eh xarit, xol du xol rek wala? Xolu góor ak xolu jigéen du benn, je sais pas.
Non, xol moom xol la rek.
Ah non, je pensais que xol du xol rek.
Bon, léegi lan mooy solution bi?
Wax naa la ko de, xanaa dangaa bëgg éterniser wu ci live bi, wàccal.
Non, non, une dernière fois.
Dama ne comme nee nga actuellement nii ba nga divorcé ak léegi ñaata temps la def?
Ak moom wala ak bi récemment?
Waxuma moom kay, béy wéy na mbuus ci côté am, kooku fàtte na la bu yàgg, yow yaa fa nekk di daw ci ginnaaw.
2 mois, 2 mois.
Ba nga divorcé, sa dernier divorce bi.
2 mois.
2 mois la def actuellement nii.
Actuellement.
Comme nee nga yaa ngi ñam ci xale yi, yow munoo toog di xaar, kon continuer di ñam ci xale yi. Boo demee ba nga gis xale boo xam ne luqi, yow bul takk tànk amoo ko luqi say bët. Parce que fii ngay mujjee waat rek ci divorce. Nga toroxal doomu jàmbur ji fekk deful dara, ci li la kële def ngay fayu, bàyyil doomu jàmbur yi keneen takk leen, yow ñamal rek ba ci kanam.
Léegi ñooñu tooñ bi ma leen tooñ nag tas seen yaakaar.
Xanaa ñu dem laaj Yàlla ba xam danga ciy am bàkkaar, dangaa bëgg ma yéeg laaj Yàlla.
Ok, d'accord, kon c'est bon.
Ok, c'est bon, kon jërëjëf. Ree na ba dee.
Merci beaucoup.
Allez, merci. Ah, ma ne ko ah, loolu ma ko xamoon naa toog fii di live yow. Ma ne ko naa toog fii di live. Allo?